Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Fallu laay ni malaawo mooy borom ndindi.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélu Cheikh Mamadou Fadal, mooy indil produit yu baax lool ci ko am ndoxum siti mu sonal ko. Ñu leen di présenté garab gii ñuy wax mburaake ndindi. Mburaake la mu baax ci ko am ndoxum siti wala hémorroïde, ballonnement wala faiblesse sexuelle, ku biiram di met wala sa biir di jooy wala seere sonal la lool. Mburaake la moo xam ne baax na ci lool. Indil leen nag taw féex, muy garabu ndoxum siti, ak saabu taw féex, muy gaamu taw féex di faj ndoxum siti, efficace lool. Yooyu mi am ndoxum siti muy tàng sa yaram, mbaa mu koy xasan, wala muy lëndëmal say bët, wala muy jàpp sa yaram di ko fas muy tàyyel, wala muy xar say tànk, ah, taw féex baax na. Ñëw leen ngeen essayé ko.
Sëriñ Fallu baayu mbeen
Mu indi leen nag garab gi ñuy wax vite fait, muy faj néew kàttan. Koo xam ne da nga am néew kàttan ci wàllu sëy, wala li nga bëgg a satisfaire sa soxna dëgg-dëgg mënoo ko, ñëwal nga seet si Bëgg Fàllu ci numéro téléphone yi: 77 052 74 86, 76 943 08 97.
Zalika Fallu laay ni
Ak seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélub Cheikh Mamadou Fadal.
Am na ku ñëw ci moom ne ko: Galas Sëriñ Fallu baayu mbeen, man de dama la bëgg Sëriñ Fallu lu ma ci góobe.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ak suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sargal lu bëree bëri. Yéen a ngi seen biir émission Cas de la semaine si biir site internet bi nga xamante ne ni macha Allah, ba mu ñëwee ba léegi mi ngi lëmbee jamono, mi Bëgg Fallou TV. Ma ci ànd ak sama xarit, sama doom dañu naan ko Maguette. Maguette, maa ngi
Maa ngi lay fay Nabou bu baax. Bisimilahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum, nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli sang-sang yi Seydina Muhammad, di sant suñuy ñaari waajur, di sant sëñ Fallou bu baax, di ziar sama sëriñ bi sëñ Abdou Karim Mbacke, ñu koy ñaanal Yàlla na fi yàgg wér, Mbacke Baal Aysa ak képp kilifa diine, kilifa aada, ziar nañ leen. Waaw, tey nag dañoo yëngal jamono la ñuy def de.
Macha Allah.
Émission Cas de la semaine tey du yomb.
Tey du yomb, comme ni ñu ko waxee rek. Tey nag li ñu waxtaanee, cas de la semaine bi ñu waxtaanee mooy lan moo waral divorce yu bari yi. Ñu bëgg a xam nag si goro yi la wala si njëkk yi la wala xale yi ñoo nangootul sëy, ah Maguette?
Ñi dañ naan goro yi, ñi dañ naan njëkk yi, waaye nañ xuus ba xam ci ñan la.
Ah, man yaakaar naa ne nag Maguette, boo xoolee xale yi ñoo nangootul sëy.
Dëgg la.
Parce que tey jii boo jógee ne da ngay dem sëyi, jël sa yaay bàyyi sa kër ga, ñëw fekk sa yaay borom kër bu ko def moroom, bu ko def wujju, yaakaar naa foofu sëy du fa neex.
Déedéet.
Ndax boo jógee sa kër bàyyi fa sa ndey, bàyyi fa sa baay, ñëw ne da ngay sëy, da nga war a jël sa goro def ko sa yaay, jël sa njëkk def leen comme ay mag ak ay rak. Su ko defee ñoom tamit sëy bi lañ bokk, su ko defee sëy bi day neex. Mais soo ñëwee bëgg leen a écarter nag pour sa jëkkër kese la, foofu sëy du fa am.
Waaw, loolu moo bari nag léegi. Xale yu jigéen ñi léegi sëy seetuñ, dañuy seet si. Ndax danga naan salaamaaleykum ci kër, yaay ak baay ànd ci sëy bi, nga dem dugg ci kër gi ne dangay tas famille bi. Jéem yow defoo lu dul jéem a xëcc sa jëkkër rek, noo demee ak moom. Jànq bàyyi nga ne tas yi lëmbe na dëkk bi.
Torop.
Nee ma lan moo ko lëmbe? Appartement yi. Mag dafa baax ci sëy.
Billaay.
Kilifa dafa baax ci sëy. Ndax ñaari xale yuy sëy lu leen neex la ñuy sëyee, sëyu maa tey. Léegi moom la xale yu jigéen di sëyee de. Boo gisee nag li tax ñu naan débat bi, ñun suñu xel matut, dañuy wax rek lu ci baax rek suñu boroom la, lu ci juum rek ñun la. Mais bi mag ñi njëkk ñi, buñ la musaan di muur, dañ naan la boo demee nga toog sëy. Ka boo demee da ngay fekk sa goro bu góor, fekk sa goro bu jigéen, fekk fa say njëkke, say xaritu jëkkër sax da nga leen di sëyal. Da ngay fóot bay fóotal say xaritu jëkkër, ko loolu amatu fi léegi, benn jeeg fóotatul. Koo wax mu ne du ma fóot na, bu ma fóotee samay we day damm.
Mais loolu boo ko gisee nag, lu ko waral bokk na ci xale yi ñoo xaaratu ku leen muur. Xale yi tàkkusaan bi leen ñu may la ñu dem seen kër.
Maa la wax lii.
Te muur boobu noonu dafa bokkoon si li nga xamante ne nii dafa yokk jigéen jom.
Dëgg la.
Parce que boo toogee ñu lay muur, maam wax, papa wax, jarbaat wax, xaw ma nijaay wax, ñëpp wax, ñaax la ba boo eggee yow bu loolu ñu la def sa bopp di nga ko sóoraale ba boo eggee di nga xam na ngay sëyee.
Dëgg la.
Mais xale jigéen ñi léegi xaaratuñ ku leen muur.
Xaaruñu ko.
Jékki-jékki rek bu sëñi ba dem.
Kan
Te nag dañ ne sëyee nu la neexee.
Am na Dëgg la.
fa lu la neex, loolu mënul nekk. Xale yi léegi loolu la ñuy def.
Dëgg la. Waaw, li nga wax dëgg la. Muur dafa am solo ci sëy, dafay barkeel. Muuru dafay barkeel ba pare fi ngay dem dañ lay respecté ak nu mu mun di demee ak nu mu mun di mettee. Muurul, boo muuroo dem sëy ca Yàlla tax, ku def ca Yàlla tax di nga am nag. Mosoo gis kuy def ci neen doo am ci neen.
Ku def rek ca Yàlla tax di nga am.
Waaye Maguette.
Mais waaw.
Gis nga, foo gis nag ñu baax, am na ñu bon. Des fois sëy yi dañ naan tamit xale yi la, mais tamit am na goro yoo xamante ni macha Allah dañuy sëy seen sëy, bëgg sëy seen sëyu doom.
Moo fi am léegi.
Léegi xale yi jigéen ñi nangootuñu ko.
Moo fi am.
Tey jii nii boo ñëwee si kër di sëy, sa dépense, yow goro bi, sa dépense dañ la ko daan jox, daawul jaar si kenn. Yow tey sa doom takk jabaram indi, nga ne dépense am sa loxo lay jaar. Loolu benn xale bu jigéen du ko nangooti.
Dëgg la.
Te léegi loolu bokk na si li nga xamante ni tamit day tas sëy. Ngoro yi nañu bàyyi di nangu seen dépense doom yi, loolu du yoon. Mënoo sëy sa sëy bëgg sëy sa sëyu doom tamit.
Waaye benn côté ànduma ceeg yow, ndax xam nga la moo tax ànduma ceeg yow? Maanaam sa goro jox la dépense, loolu dara. Tey loo togg rek day xam ne lii moo la ko jox. Sa jëkkër bu amut moom dina génne la mu am jox la.
Mais loolu du yoon.
Waaw, benn côté, déedéet, déglu, benn côté d'accord naa la. Benn côté bu fekkee nangoo sa goro jox la sa dépense, sa jëkkër na la jox nga dem.
Mais loolu mooy yoon.
Pour man lépp benn la, mais.
Mais ak njëkke yi nga xamante ni màgget nañ ci wax.
Waaw.
Njëkke yi nga xamante ni tamit dañoo nekk ak seen jabaru càmmiñ si kër gi.
Waaw.
Di wujjee ak ñoom. Yow tey sa jëkkër moo la fi indi, dalaa fekk sa kër ndey baay indi la fa.
Dëgg la.
Lépp moo la ko war a defal. Mais yow tey sa jëkkër jël jëndal la sëba bii, yow mi magam wala mi yow mi rakkam, nga ne ko kat jëndal nga sa jabar lii, man di nga ma ko jëndal, loolu pour lan la?
Day fekk amuñu xel. Gis nga nit ki boo amee xel, sa jabaru mag sax wala sa jabaru rakk yaa ko war a defar. Yow njëkk bi waroo, yow pour yow sa sagam, yow sa sag la. Lu rafet lu ne pour yow dafa war a jekk ci say jabaru mag wala say jabaru rakk, ndax ñu génn ñu ne kee jabaru diw la, loolu sa sag la de. Moo tax ñi koy def seen xel a guddul rek ak jotaayu jigéen. Mais benn appartement yi toj na dëkk bi da jànq.
Yàgg na.
Xale yi jigéen ñi dañuy ñëw seet si, sëyatuñ de. Ñëw fekk doomu jàmbur, sa yaay sëyal sa papa sëy bu rafet, ñu ñëw na jonget sa doom dem ak moom.
Waaye nag benn affaire am na tamit de. Tey jii su ma leeree na man mi su ma jógee pour sëy dem fekki goro wala ma dem fekki njëkk ñu tas sama sëy, duma fa dem, damay uti appartement sëyi fa.
Moo tax ma ne kenn jaamootut.
Ah mais
Jur doom yu baax yi, ku bëgg doom ju baax di nga sonn.
Mais di nga sonn, mais tamit bu ma leeree na su ma fa demee sama sëy tas, duma fa dem, damay wuti appartement toog fa ak sama jëkkër, jàmm am.
Déedéet, sa sëy mun naa bañ a tas de. Sa sëy mun naa bañ a tas si boo ja
Mën naa bañ a tas, mais soo demee fekk fa njëkke ba nga xamante ni sëy na ba tas, indaale doomam.
Nabou, danga may Waaw.
Ah.
Danga may déglu.
Léegi mayu la jàmm, nan ngay def tamit?
Non, gis nga sëy balaa moo neex faaw mu metti. Ku bëgg a jur mbaxana dangay nangoo doon nuñ koy wax, ñu ko mag ñi di waxee.
Est-ce que du daal?
Waaw, kon mi ngi noonu. Yaa ngi dégg, nit ki mënoo ne day sëy day neex. Non, mënu dëkk ci neex. Des fois day metti comme kaani, nga muñ ko nag. Gis nga jeeg dangaa war a am lu la metti, nga dugg sa néeg jooy ba sonn, génn sëlmu, kenn du la xamal dara, dàqala ree. Barke yonent bu la Yàlla fay nga kontaan. Mais doone bu ma demee damay tas, wala su ma demee day metti, wala samay jarbaatu jëkkër. Non, jarbaatu jëkkër yi mën nañoo dem ëllëg ba jariñ la lu jariñ seen yaay.
Doomu ndey nag ñi ngi topp goro yi nag, te foog fàttali li nga xamante ni moo waral wax ji muy góor ñi. Parce que tamit góor ñi dañuy fekk xale bu jigéen, ñu topp la, fen laa fen la ba takk la.
Dafa
Buñ la yóbboo sa kër, lépp lu ñu waxante woon yow duñ ko def. Loolu tamit foog ñu wax ci ah.
Góor ñi man seen góor ñi seen liste boo ko dee wax suba ba ngoon fi ngay fanaan. Waa góor ñi, ngir Yàlla yërëm leen jigéen ñi. Jigéen mooy yaay, jigéen moo ne ci kër di defar kër. Yéen mun ngeen ne boo leen takk jigéen daal na wax ja neex, waaye bu xasee ba ne salaama ba ñu muur ko, 2 fan lay seetu. 2 fan mooy bànneex, li des yëpp ay kaani la. Lépp loo leen waxoon bu ci bala maa dee nag, Yàlla na ci xale bu jigéen bi jaar nag. Ku mel ne Nabu na la waaye yow lii nga wax, nga ne ko lan musuma laa wax loolu. Ànd ba nga ko daan ànd ak moom di doxantu bàyyi nga ko, waxtaan bu neex ba bàyyi nga ko, teel a tëdd ba bàyyi nga ko, commencé nga nag di wut keneen koy doxaan.
Bokk Maguette nag li duf si nag li xaju si cin li. Ah, yéen a ngi nekkoon seen biir thème cas de la semaine si biir site bi nga xamante ni mooy Bëgg Fallou TV. Ñu ngi leen di tàggu, di leen jox ba beneen yoon. Ah Maguette, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy yërmaande na yërmaande bi di daw. Yërmaande jeexut fi, àddina la, ñu baax ñëpp fi lañ sosoo. Góor ñi yërëm leen jigéen ñi, jigéen ñi yërëm leen jigéen ñi bu baax a baax. Kenn wératut, jigéen ñëpp a feebar. Yéen yéen a ko teg jigéen ñi, am leen yërmaande. Sama xarit, sama doomu ndey, ziar naa la bu baax, ñuy kontaan bu baax nag, di nuyu Bëgg Fall bu baax, di nuyu suñu caméraman yi ñaaw di macha Allah, di nuyu Kunta yaay Fall bi, ñu ngi koy ziar bu baax.
Suñu kii bi.
Waaw.
Suñu assistante bi.
Kenn du moom, ziar nañ ko bu baax. Kon ba beneen yoon.
Tamit.
Waaw, pa yi pap dama ko bëgg nag.
Incha Allah.